Liggéeyub sëriñ bi digg ba borom digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér.
Foofu it nga xam ni financement bi mi ngi rek ci murid bu ne ñu ngi la ciy laaj 100 euros ba lu waay mën, waaye nag am loo xam da cay yokku, ndax 100 euros yooyu mooy liñ sasoo, astafurlah, 120 euros moom la ñu sasoo. Soxna yi ñu sas leen diggante 100 euros ak 50 euros yi ñoo tuut tànk yi. Waaye ñu dem ba ci biir liggéey bi am jotaay boo xam dañ ko jotaay woon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, mënuñu yéen di ku leen xool ni ngeen di waajal bi si xasida gi, sa xel day dem ca keroog ñu baax ñi àndoon na sallallahu alayhi wa sallam di waajal ëxlu di waajal xeexu Badar. Ci loolu ci lañ wax ni kon sas bi 120 euros ba lu waay mën, waaye jaayante bi 313 euros la. Kon lii moo indi jaayante. Kon jàppal ni mboolem li ñuy financé bis xasida yi ci loolu la jógee, diggante 313 euros ba 100 euros. Kon loolu la mbokk taalibe dajale ba mën a amal lii ñu am tey. Tubaarkàlla. Kon xam naa ci wàllu économie bi rek loolu laa doon dugg, mu doon loo xam ne du sama fànn, waaye ginnaaw xëy na dama tey toll rek ma indi donc renseignement boobu, dama xam nag ba xam ndax damay waaw.
Waaw.
Sëñ loolu am na solo Baye Ahmad. Baye Modou, dégg nga ko comme ni mu ko waxee, xam naa dañ lay joxaat kàddu gi rek nga wéyal liggéey bi.
Waaw, ni fi nga ubbee foofu am na solo, ndax aspect économique moom ku ko tudd ak ku ko tudd yëpp xam nga ne am na ba pare. Kon jërëjëf bi nga ci duggee, xóotal ko, yaatal ko, mën naa gën a xóot loolu sax, waaye ku ne xam na ne mat ngeen féete ak fi ngeen féete ci bés bi, mbokk taalibe dañ leen di soxla, duñ leen mën a téye lu yàgg a yàgg yàgg, waaye bu ñu amee opportunité duggaat ci dinañ ci duggaat incha allah ci plateau yi nekk suñ kanam. Kon Baye Ahmed, ku ne xam na ne bés bi comme ni nga ko waxee Touba monde bi la, mboolem sénégalais yi jóge nañu ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina continent Europe bi, Afrique, Amérique, fu ne jóge nañ fa. Ndax mën nga ñoo ñëwal ci gàttal ba ca jiitu muy relation yi nga xam ne nii muy relation extérieure yi, ak tamit yan façon délégation ñoo jóge bitim réew ñëw ci bés bi.
Bismillah, xam naa ni ma ko waxee loolu rek, délégation bi ci gën a ràññee ko moom te gën cee neex mooy délégation bu jógee Touba, muy sëñ Mame Thierno, ñu koy woowee sëñ Koso, di leeru Cheikh Mouhamadou Mountakha, moo fa ñëw ànd ak sëñ Khadim, ànd fa it ak suñu mbokk taalib bu nga xam fii la nekkoon, muy sëñ Moustapha Dieng, tamit bind téere yi. Ñoom la sëñ bi yabal ñu ñëw fekk fi seeni mbokk yi fi nekk. Xëy na ñu ràññee ci tamit sëñ Moustapha Mbacke imam, ndax ñu nag moom ñoo seq liggéey bi, ak sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo nekk fii Touba Empoli, ak mboolem njaboot sëñ Touba gi yëpp, mboolem njaboot sëñ Touba gi yëpp. Xëy na tur yooyu mënu ma ko bañ tudd ndax ñoom laa gën a jàpp, waaye jàpp leen rek ñoom ñëpp a ñëw. Ci waa délégation fi ne damay tudd waa Touba Sardinia, dafa mel ni ñoom ñoo ñëw nii, te xam nga fi ne Sardinia da nga koy boole ci île bi, ndax ñoom Sardinia bu ñu ñëw daanaka Afrique lañu gën a jege.
Dëgg la.
Kon ñoom fi ne nii donc délégation internationale lay doon.
Dëgg la.
Kon ci loolu bu waa Touba, bu délégation Touba bi rombee, damay tudd waa Touba Brésil, ndax mooy ñi nga xam ne xëy na ren ñooy intercontinental. Ci at yi ci ginnaaw daan nañ am lu mel ne Amérique, daan nañ fa teew ak waa Canada, mais ren ji lu ñu bett la ndax waa Brésil ñoom ñoo fa teew. Kon ci wàllu intercontinental waa Brésil ñoo fa teew. Bu dee biir Europe bi moom jàpp leen ni ñëpp teew nañu, mais délégation yi nga xam ne ñoo ñëw ci format boo xam délégation la mooy waa France. Mais France ñoom ñaar délégation ñoo dafa am France Nord ak France Sud. France Sud bi ren ji ñooy jàng, nga xam ngeen ni foofu it xëy na dañoo bëgg rek France yaatu na, njàng xasida mi yaatu na fa, te daanaka dëkk boo dem rek am na kuréel fédéral. Moo tax ren xëy na kuréel fédéral sud bi ñoom ñoo ñëw. Ñi ko seq nag mooy waa Marseille ak waa Montpellier. Mais teewul waa Jaalibatu Maraaxib ci njiitalu sëñ Xaadim Sylla, ñoom naka jekk ñoom dañ daan ñëw, ñoom it say teew nañu. Waa Touba Espagne tamit teew nañu ci njiitalu Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéey ba. Waa Touba Suède ñoom it teew nañu ci njiitalu sëñ Abdou Aziz Diop. Waa Touba Allemagne teew nañu ci njiitalu Serigne Khadim Gueye. Waaw, xam naa daal su ma jumul ak waa Touba Norvège. Touba Norvège neex na teew nañu. Nga xam ñoom sax suñu borom ñoom it def na léegi ñoom créé nañu fédération.
Mooy dëkku Scandinave.
Scandinave, voilà. Délégation des daayira scandinave yi ñu nekk foofu. Nga xam ni xam nga foofu de mboolum bariwul. Léegi dañoo mujj léegi ñoom ñëpp bu ñu booloo dañuy dem ci benn dëkk di ko fa def. Te mel na ni Bamba Day bi ñu war a waajal sax fi ne Norvège lañ koy donc defee. Kon ni ma ko waxee, waa Touba Suède kon ñëw nañu ci njiitu sëñ Abdou Aziz Diop ak waa Touba Allemagne, voilà. Donc la xam naa moom délégation yi noonu la.
Waaw, lu mel ni Angleterre tamit xëj na ñoom it.
Waaw, léegi nag yeneen dëkk yi Ay individualité lay doon. Lu mel ne Portugal, lu mel ne Angleterre. Wax dëgg Yàlla, même ba ci waa Touba Maroc ci njiitalu sëñ Babacar Sarr, amoon nañu yéene ñëw, waaye xam nga rek moom mbir mi yenn saa yi mbirum vol yi ak mbirum billet yi xëy na mooy tax xëy na mbokk yi duñ ma, waaye individualité tamit wax dëgg Yàlla bari na ci. Xëy na foofu nag moom yooyu sax moom moo ci ëpp sax, ndax maanaam bis xasida Italie du mbirum Baye Sam Diop, du mbirum Ameth Ndiaye, mbirum murid la. Te nit ñi fu ñu ko déggee rek ci la ñuy ñëw. Kon su boobaa it ñoom ni ñu ko déggee ni ñuy ñëwee, yow it amal xel rek nit ñi dañoo bëgg jariñu rek, loo moo tax ñu ñëwee noonu. Kon individualité say bari na, waaye lépp tamit fexe nañu ba nasu ba bu ñëwee ñu jéem a xam, ñu jéem a xool nan lañ leen di teeroo incha allah.
Xëy na foofu Baye Modou ñu cof ci tuuti rek, ndax dafa wax lu am solo, ndax boo xoolee li ñu lépp day laaj coordination.
Waaw.
Ndax ñëpp bokkuñu fi ñu dëkk. Ndaam Italie gii rek tubaarkàlla dëkk la bu yaatu yaatu boo xam ne ñëpp bokkuñu fi ñu dëkk. Est-ce que coordination boobu tam yomb na par rapport ak ñi dëkk Brésil, ñi Norvège, comme ni nga ko cité noonu?
Waaw, xam naa foofu it suñu borom vraiment dafa na tawfeex Italie, ndax xam nga liggéey bi fii la tàmbale woon le 4 décembre 2004. Ci lañ ko doon amale Touba Rimini. Daanaka xëy na boobu ma doon buntu ba, mais première édition bi Touba Rome la woon, Touba Rome 2005. Su borom dogal na wax dëgg Yàlla daal, xam naa ne daal Sëñ Touba la ay mbiram daal nooy daal. Bañ ci duggee ba léegi amul bunt bu ñu masalaa mu dëgër. Li nga xam ne moo indi relation extérieure bi nga xam ni xëy na maa yor secrétariat bi, ñu def ci, ñu daal ci boole relation extérieure bi. Ci jamonoy Cheikh Sidi Makhtar Mbacké ci la njëkk yabal njabootam mu ñëw teew, muy sëñ Cheikh Bara. Léegi nag coordination boobu Cheikh Bara ngir mu ñëw, ci la ñu ni kon relation, kon lii mënta ñàkk ci liggéey bi. Il faut que mu am ñoo xam ne ñoom ñoo yor wàllu extérieur bi. Ci lañ koy relation extérieure. Su mboo dogoon at ma ci toppit waa France yëglu, waa Allemagne, waa Suède, ñëpp yëglu. Mais bu dee wàllu coordination, wax dëgg Yàlla lu yomb la, ndax ñi bokk pas-pas dañ dul neex a taqali.
Dëgg la.
Ñi bokk pas-pas mun ñu neex a taqali. Kon day mel na biñ ko amalee ñun, at ma ca topp waa France ci la njëkk war ñoom seen bis xasida. Su ma def taxu tawfeex ba ñuy dem nag, xëy na ci wàllu yaatal bi dëkk ñëpp daal ko yëgandoo. Bañ fa demee ñu ni kon nañu fi tabax, nañ fi teg benn mbooloo boo xam ne nañ ko tuddee bésu xasida yi Europe. Bésu xasida groupe boobu sax ba léegi existe na. Nga xam ni mboolem dëkk yooyu yëpp fa nekk. Ci loolu ni ñu muy def mooy saa yu bés xasida amee ci réew mun ci mënti doon, foofu mooy plateforme bi nga xam ne fa la ñuy waxtaanee. Fa la ñuy waxtaanee programme bi, fa la ñuy waxtaanee arrivée yi, fa la ñuy waxtaanee tamit nan la ñuy def ba expérience bi am Italie, waa France am ko, waa Allemagne am ko. Mu doon vraiment mbir mu barkeel boo xam ne bañ ko defee at ma ca topp Allemagne ci lañu woote ñoom it daal di opté loolu, waa Espagne def ko, mbir mi dem donc vraiment ba li ñu naan huilé, donc vraiment amuñu ci benn jafe-jafe. Kon ñun plateforme boobu daanaka fa la ñuy jaar ngir mën jàll information bi. Tawfeex gi ci nekk nag mooy dañoo mujj dem waa Sénégal ñoom it xemmem liggéey boobu, daal di ñuy woo ci siyaar bi nga xam ne àdduna moom la ñu amal ci kanamu borom Touba. Ñu daal di koy mujj, ñu daal di koy gën a yaatal, tuddi ko ëllu xasida diaspora. Nga xam ne fi ne nii mbir mi Europe ñëpp ngi ci biir, mais Afrique tamit jàppale ñëpp ngi ci biir, Amérique tamit ñëpp ngi ci biir. Ndax may wax ne Canada, France, astafurlah, Canada, États-Unis ak Brésil ñëpp ngi ci biir. Kon demee na support yi nga xam ne moom la tubaab bi génne, muy web TV yi wala muy réseaux sociaux yi, ñu ngi fay liggéey sëriñ bi.
Macha Allah.
Ndax ci biir loolu ci lañ def coordination boo xam ne lépp lu ñu war a def ci wàllu ëxlu xasida fa lañ koy jaar, ñëpp dañuy tontu. Fu ñu jublu tey mi ngi mel ne Italie, plateforme boobu fa la information yëpp jaar. Kon daal amul benn coono boo xam ne xëy na Italie dañ ko am ci mën dajale mbooloo mi, waaye plateforme yooyu mooy suñu jumtukaay yoo xam ne ci la ñuy fexe ba lépp ñu mën ko fa dënk incha allah.
Macha Allah, sëñ Ahmed, ni nga ko waxee moom matale na lool. Te ku ne xam na ne kon coordonné lu mel nii mënoo koo def te jaareloo ko ci xare yu yees yi nga xam ne nii moo am ci àddina bi. Kon ñu xam ne sëñ Tuubaa moom fu ne la ko murit ñi liggéeyee.
Dëgg la.
Fu ne lañ koy jaar pour li borom Tuubaa bëgg moom faaw mu am.
Dëgg la.
Waaye kon mënuñoo tëj mboolem délégation yi fi ñëw te duñu fàttaliku délégation bu am solo bu jógee Sénégal, te ngeen am ak ñoom relation bu am solo, muy ku ne gis na ne sëñ Abdoulaye Diop Hizbut Tarqiyyah tamit teew na fi. Kon foofu it ñu bàyyi la nga ñëw foofu tamit.
Dëgg la, xam naa foofu it maa ngi jégalu baax, ndax wax dëgg Yàlla moom it gan la. At yëpp day ñëw, dañoo teew di teewal mboolem waa Hizbut Tarqiyyah ci turu Serigne Youssou Diop. Loolu nag bu doon relation bu yàgg boo xam ne am nañ ko ak ñoom ci ay jamono, ndax kuréel xasida yi seen royukaay mooy waa Hizbut Tarqiyyah. Loolu moom dëgg-dëgg mooy li am. Ci wàllu col gi, ci wàllu njàng mi, ndax gëstu yi Njàngu mag ñi la ñuy jàng. Kon relation la boo xam ne am nañ ko ak ñoom, am na ko ak mboolem nag ñi ñu fiy tudd ñëpp, muy waa Darou Khoudoss, muy waa Bichri, muy waa Mafatul Jin, muy waa Ahlu Minam, ñoom ñëpp dañu am relation.
Ahlu Minan.
Sëñ Ablaye Diop nag, wax dëgg Yàlla defal ñu tawfeex gu rëy, ndax it jàngkat la boo xam ni ñëpp ràññi nañ ko, ndax ku dem bay jàng ci kanamu borom Touba, muy moom wala muy sëñ Matar Dieng, kon ñooñu du ñu ñuy nuyu rek mbooloo mi.
Dëgg la.
Kon teraanga jooju suñu ma defal ci wàllu xasida, buñ ñëwee nag daal ni dañuy ànd ñun, kon loolu rëy la ci ñun.
Dëgg la.
Beneen liggéey bi ci am solo mooy fexe nañu tamit ba am ay cellules fii ci Europe, nga xam ni Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss am na Italie, Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss Europe am na, Hizbut Tarqiyyah bi sëñ Ablaye Diop am na fii Italie, Europe aussi am na. Kon yooyu it mu doon liggéey yu am solo yoo xam ni day gën a rek dëgëral pas-pas bi. Man li ma jàpp mooy maanaam du ay yoon yu bare, mais pas-pasu ànd liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, loolu la indi. Léegi nag ci biir nag kuréel xasida yi, ñun amuñu féete, ñun fi ñu féete ñun mooy xasida yi. Man bokk su ma jëloon tey sama dama naan man naay dégg njàngum xasida rek, ku ko mënta jàng daal te njàng ma dëppoo ak ni ko Sëñ Tuubaa bindee, man an naa ci. Waaw, kon ñun njàngum xasida rek moom moo ñu boole ak ñooñu ñëpp. Képp ku ci woote yi tamit am yéene bokk ci bis bi, luñ ci mën nañ ko ci def. Xëy na jafe-jafe bi ñu am rek mooy ci wàllu réew mi, li fi nekk ci ay kuréel moom kenn mënu ko lim.
Macha Allah.
Bu doon kuréel Italie rek, am nañu 24 kuréel yoo xam mën nañ ko jàng, 24 heures yoo xam ne non stop am nañ ko ngir ñu mën jàng kuréel yi. Sëñ Modou mii foo mu dëkk am na kuréel goo fa nekk, kuréel albino goo xam ne seen njàng macha Allah ñëpp xam nañ ko, mais mënuñoo tàbbi ci biir liggéey bi. Kon kuréel fédéral yi moom moo ñu dimbali ak it yi nga xam ne xëy na mooy kuréel invité yi, ndax it ñiy jóge France ak Angleterre, sëñ bi ku jël bii avion dagg ko 120 euros ñëw jàng 30 minutes, xam nga ne barke moo tax. Waaye nag duñ maanaam du njàng moo xam ni njàng bu rëy la doon, parce que 30 minutes say barkeelu rek la. Kon barkeelu ci barke Sëñ Tuubaa moom moo ñu dajale fii. Kon sëñ Ablaye Diop it ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant sëñ Matar Diène, ndax amoon na yéene bopp foofu it. Man en tant que secrétaire général jotoon naa demande sëñ Matar Diène ngir mën a ñëw, waaye li ko gàllankoor mooy ci wàllu visa yi. Procédure ci boppam moom moo soppeeku léegi. Avant Covid bi ñun dañ daan bind directement ambassade bi mu ñuy tontu, mais bi Covid bi amee ba léegi dafa am beneen procédure boo xam ni moo xaw a compliqué.
Moo yéexal
ba tax na loolu moo yéexal mbir yi. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla amoon nañu yéene mu teew, waaye ñu ngi ñaan Yàlla nag ginnaaw la ñaan maanaam yoonu jeexagut, ñaan nañ Yàlla def ko ay at, suñu borom dimbali rek ba mu moom it mu bokk ci gan yi nga xam ne dañuy ñëw ci bis bi incha Allah.
Baye Modou, bisimilah.
Waaw, macha Allah, tubaarkàlla. Baye Modou, dégg nga kàddu yi nga xam ne Baye Amane Ndiaye moom la yëkkati, te lépp rek mu indi ci nosu, ndax boo xoolee li ñu liyee ñun ñëpp mooy xasida yi. Moo tax comme ni mu ko tënkee, mel na ne ànd bi lu yomb la, mel ne liggéey bi lu mu rëy rëy ci bët, mel na ne lu yomb organisé la, ndax ñëpp dañoo nosu ci génn guum, te murit, yoonu murit noonu la baaxoo, ñëpp dañuy nos ci génn guum, lu ñu digal ñu def, lu ñu teram duñ sax gis. Kon tubaarkàlla ñu ngi leen di félicité, waaye tamit di leen jaajëfal, waaye tamit di leen sant, di leen baax ci bis bii nga xam ne yéen a ko organisé. Ndax wax naa ko léegi Baye Mbacke ne ko bis bi ndaw ñi ngeen ko defal, ndax réew mi bu dee mag ñi raw nañ ba noppi, ndax ñu ci bëri yaruk Sénégal lañ am, yaru nañ fa daara. Kon ñi nga xam ne ñoo juddoo ci réew mi, nga xam ne lépp ump na leen, te bañ juddee ba léegi xëy na lii rek la ñuy gis mooy li xew ci réew mi. Kon bis yu mel nii ñoom ngeen ko defal. Kon ñu ngi leen ci santaat baax, di leen ci gërëm. Baye Modou, xanaa ñu delloo la kàddu yi, ndax am na délégation tam yoo xam ne war nañ leen war a dalal. Comme ni ko tuddee mooy délégation yi nga xam tudd na la fi yëpp, war na leen dalal ci plateau bi.
Xam naa sëñ Modou, balaa ngay tëj rek, damay dellu tamit ci wàllu coordination yi. Am nañ fi tamit ëtt xas ëttu soxna yi. Fi ni xam nga salle bi ni mu bindoo nii ay góor rek fi nekk, mais ñun suñu kanam nii xëy na capable da ko gis, soxna yi lañ jàkkaar lool, te ci ginnaaw am nañ benn turbine boo xam ni fa la soxna nekk. Jamono ji may wax ak yéen, soxna leeru sëñ Fallou bi, soxna xam naa bu turu ñëwee dina waaw, njaboot sëñ Fallou baa ngi ci kaw, moom it doon suñu wëllëre, at mu ne muy teew. Dem nañu ba suñuy soxna ñoom it am seen kuréel goo xam ne ñu ngi ko tuddee ëttu soxna yi.
Xam naa Baye Ahmed foofu sax dama lay jox dara nga yóbbaale ko, bu ko defee ñu tëj.
Waaw.
Ci ba ci délégation yi da nga koy mën a dugalaale foofu.
Waaw.
Ba tey ba ca RTS.
Waaw, Waaw,
dañuy ñëw ñoom it. kay nga yóbbaale ko, tëjaale ko.
Waaw, incha Allah. Xam nga foofu it wax dëgg Yàlla, parce que tamit xam nga xëy na xel may fàttu.
Dëgg la.
Ba ci wàllu télévision yi.
Waaw.
Maanaam web TV moom dafa doon loo xam ne su borom mooy dafa taw feex, ndax day jàll en direct léegi-léegi ñëpp ñu jot. Mais télévision Sénégal kenn desut. Tàmbale ko donc avec la télémère donc muy RTS. Ak yeneen télé yëpp ñu ngi Waaw, ñu ngi ci bis bi ak ñi nga xam ñoo leen fi représenté.
Solution TV, télé bari kay ñëw. tubaarkàlla.
Ni ma ko waxee léegi nag, ëttu soxna yi dafa doon lii ñuy woote ne l'islam la. Te l'islam moo tàqali góor ak jigéen ci biir jotaay. Loolu moo tax bu ñu amee possibilité def ko dañ koy def. Ni ma ko waxee léegi, góor ñaa ngi fii ci esplanade bi, mais soxna yaa ngi ci kaw. Nekk tamit am tamit beneen tribune boo xam ne fa lañ nekk, am seen écran géant, mën a jàkkaarloo ak liggéey bi. Am nañu ëtt soxna yi Sénégal, ndax ñi nga xam ne dañ fay nekk seen njaboot nekk Sénégal, muy njabootu jigéen ñi, ñooy fexe na ñooy ba am benn groupe boo xam ne ñu ko tuddee ëtt soxna yi. Ñoom jamono jii may wax ak ñoom, ñoo ngay amal bés xasida ci daara ji, daara alxuraan ji nga xam ni mooy daara alxuraan na Ndindi bu kuréel xasida yi. Ndax sëriñ Xabbaan dañoo may ñeenti pàkk, wax nañu pàkk yi da bare, waaye diggante asmaan suuf ne xaj na fa. Ñu def fa daara alxuraan. Daara alxuraan jooju ñu dëkk Ndindi te seen doolo jotu seen ginnaaw, seen doom ñoo fay jàng, kenn fayuloo leen dara. Alluwa ñuy jànge kuréel xasida yee ko joxe. Oustaz ya fay jàngale weeru nekk lañ ci mën, kuréel xasida yee koy joxe. Jamono jii moo koy yéen ñoom it ñu ngi dundal bés xasida gi. Waaw, kon loolu mu doonoon liggéey boo xam dama ko ci bëggoon na fàttali, ndax it lu am solo la. Te suñu jubluwaay nag mooy tamit ba def ëtt soxna yi Touba monde bi. Loolu tam mu doon toog objectif boo xam ni ci lañu moom la ñu doon dégmal loolu incha allah. Xam naa daal foofu laa doon tëjee rek, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barke seen liggéey bi.
Amin, amin, amin.
Nii jànkat xasida yi di njoote ngërëm Sëñ Touba, suñu borom mën na ko def ci lii tamit.
Amiin.
Waaw, Yàlla, ndax jamono ji ñuy wax yéen waa Touba ñu koy seetaan. Te li am solo mooy fexe ba murit bi bég, te ci biir mbégu murit lu ne mën nañ cee dal. Kon ñu ngi leen ci di fasal nag ngërëm Sëñ Touba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon mbokk yi ñu doon seetaan ci seen web TV Touba Monde bi TV, Xéwal TV, Pro 4 TV ak mboolem plateforme yi nekk ci biir réew ak bitim réew. Jëwriñ ñu dalaloon mooy Serigne Ahmed Ndiaye, bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite liggéeyu kuréel xasida yi, waaye nag bànqaas bi mu ci yor mu jëm ci wàllu administration bi ak lépp loo xam ne relation intérieure ak extérieure, moom moo ko yoroon. Moom lañ dalaloon, mu indil ñu mboolem délégation yi nga xam ne ni jóge nañ ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem cinq continents yi. Kon noonu lañ fas yéene incha allah rabbi, mboolem délégation yi filim dinañ leen dalal, détaillé ak ñoom lépp li nga xam ne ni mooy seen yëg-yëg ci bis bi ak ñan lañ àndal ak nan lañ ñëw ci bis bi incha allah rabbi. Kon temps bi daf ñoo xoj, dañ leen di jox dig daje rek ci kanam tuuti ak yeneen gan incha allah rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Liggéeyub sëriñ bi, digg ba borom, digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am ju wér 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 wér.